Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi ñu nekk, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy koor. Ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu ne ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombeek 10 fan ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tombeek 23 ci weeru tubaab ci mois de avril atum 2021. Mbokk yi, tey de àjjuma, 10 fan ci weeru koor, bokkul ci lim yi fat. Kon tey bis bu rafet la dajeel. Lépp lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi nga war a tombeek gaaw, war a tombeek 11 ci weeru koor. Mbokki, suba di 11 tombeek gaaw, moom itam bokkul ci lim yi fat. Lépp lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub gaaw bi suba, liñ ci tere rek wattandiku mooy ku ci sangu, mbaa ku ci fóot, mbaa ku ci bale. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy li ñu sopp ci kuy dog mu def ko, maanaam ku woor ba ngoon ba dog jot, yi nga xam ne sopp nañ nga wax ko wala nga def ko. Yooye bokk na ci mooy kuy dog sa koor nga ñaan. Ñaan luñ sopp la ci woor ba ngoon muy dog. Am na njaayeen yoo xam nag bu ñu wooree ba ngoon ba koor gi metti, bu ñuy dog duñ tala ñaan. Lañuy njëkk a def daal mooy jëfandiku rek, waaye dañuy fàtte ñaan. Waaye mbokk yi, bu ñu koy fàtte, ku woor ba ngoon bay dog sa koor, na nga ñaan li nga bëgg lépp. Wax nañ ni ku woor ba ngoon bay dog sa koor, lépp loo ñaan suñu borom dana ko nangu, suñu borom du ko delloo. Kon loolu bu ñu koy fàtte, mbokk yi, muy bu ñuy dog suñu koor ñu ñaan li ñu bëgg lépp. Waaw, li ñu bëgg lépp rek ñu ñaan ko. Waaye bokk na ci yéeni sopp itam ci koor, booy dog, soo mënee dogee tàndarma mooy li gën. Waaw, soo mënee dogee tàndarma, loolu lañ gën a sopp. Bu mënee doon tàndarma ju tooy itam moo ca gën, tàndarma ju tooy. Waaye bu mënee doon tàndarma ju tool itam moo ca gën. Maanaam na doon tàndarma ju tooy, waaye na tool itam, doomi tàndarma yi na tool. Ni ko lu mel ne ñetti doom tool na, juróomi doom tool na, mbaa juróom ñaar. Kon yooyu itam luñ ci gën a taamu la, sopp nañ ko muy mu tool. Bu fekkee amoo tàndarma ju tooy, soo amee tàndarma ju wow baax na. Soo ko amul nag, leneen loo am rek lu neex luñ mën a doge koor baax na, mbaa leneen loo xam ne lu laab la rek ñu mën cee dog koor, lu mel ni am ndox mën nga cee dog sa koor te ñaan la nga bëgg lépp rek. Waaw, waaye sopp nañu itam ba tey ki woor ba ngoon muy dog mu def dog bu yam, dog bu yam rek, mooy dog kooram rek gaaw dem julli ji timis bala ko timis a raw, ndax mbuxtaarum timis daa gàtt lool. Boo fa nekkee yàggal dog ba rek ni ko njaay nii di defee, kon timis ja mën na laa raw. Kon dañoo bëgg bu dog jotee nga dog dog bu yam, dem julli ji timis, ñu àggale dog ba. Waaye nag boo fa nekkee topp ndogu la leen luy ne rek nga bëgg caa xewlu, bëgg a laal ci lee, bëgg a laal ci lee, bëgg a laal ci lee, ah mu mel ni boobaa kon timis ja dana la raw. Kon dañoo bëgg nga dog dog bu yam, dem julli ji timis, boo ñëwee doog a àggale sa ndow. Waaye day am ñoo xam ni bu ñu wooree ci bëccëg bi, lu ñu gis ci ay xéwal rek dañuy jënd teg. Bu ko defee bu ngoonee buñ dogee nag bëgg leen lu ne rek ñu jëfandiku ci. Te loolu mu mel ni ku ko def jaamu Yàlla gi da nga ci tayel, mbaa doo ci sawar, mbaa doo ko man. Mooy boo dogee daal lekk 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 ba si biir wër la, naana naana naan ba si biir wër la, ah mu mel ni loolu baaxul ci wér géram, waaye tam jaamu Yàlla gi doo ci sawar. Waaw, kon da ngay dog doggu yam, bu ko defee saw yaram oyof, saw yaram sawar, Nga mën a jaamu Yàlla. Loolu mbokk yi kon lu mat a bàyyi xel la. Mooy kuy lekk wala ngay naan, danga koy def ñetti xaaj: lekk benn, naan benn, noyyi benn. Mooy lekk tuuti, naan tuuti, mën a noyyi bu baax. Waaye nag boo lekkee lekk lekk ba si biir wër la, noyyi dana la jafe. Wala nga naan ba si biir wër la, noyyi dana la jafe, jaamu Yàlla dana la jafe. La ngay man mooy tëdd di nelaw rek, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci Tasoodu Subaan, wax ne dangay mel ni nag wu lekk ba suur rek, tëdd rek ngay man, doo man dara, tëdd di wëlbatiku rek. Boobaa nag mu mel ni yiw wu bare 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 dana la raw. Ndax maanaam nga fee dem jàngi Alxuraan am ci aw yiw, maanaam nga fee def ay naafila am ci aw yiw, maanaam nga fee defi leneen lu baax lu nekk rek am ci aw yiw. Waaye la la ko xaj mooy lekk gu bari ga nga xam ne lekk nga ko ba mënoo jóg fi nga tëdd, nelaw rek ngay man. Loolu kon mbokk yi mu mel ni kenn ku ne na ko wattandiku. Kon lekk dañ ko yemale. Balaa ngay lekk itam soo ko mënee nga nekk ba xiif. Balaa ngay lekk soo ko mënee négal ba xiif, te moytu itam di tegale aw ñam. Loolu mbokk yi baaxul ci wér-gu-yaram. Tegalewu ñam sax dafa baaxul ci wér-gu-yaram. Mooy bu dog jotee rek ni ko njaayeen yi defe, laal ci lee, laal ci lee, laal ci lee, tegale tegale, naana naan naan gi tam naka noonu lañ koy tegalee. Loolu mu mel ni baaxul ci wér-gu-yaram mbokk yi, baaxul ci ak wér. Waaw, kon da ngay boo lekkee aw ñam dangay bàyyi ba ñam wa nga lekk rees nga lekkaat leneen te bañ leen a tegale. Waaye tegale ay xeeti ñam yu bari yu bokkul, loolu mu mel ni baaxul ci ak wér-gu-yaram mbokk yi. Kon loolu nañu koy moytu bu baax a baax. Buñ lekkee daal ba lañu lekkaat nañu nekk ba lañ lekkan rees, te moytoo tegale yenn xeeti ñam yi, moytoo tegale yenn xeeti ñam yi. Balaa ñuy suur itam ñu jóg buñ ko manee. Booy lekk balaa ngaa suur nga jóg. Xam naa jafe na njaay ni lool, waaye nag ñu jéem ko tàmm tàmmlu rek. Suñu lekk balaa noo suur ñu jóg, te balaa ñuy lekk ñu nekk ba xiif. Loolu itam lu ci am solo la. Kon bu ñu topp mar wi rek di naan rek, bu ñu topp xiif bi rek di lekk rek. Waaw, da ngay lekk tuuti, bàyyi ba amub diir ba xiifaat lekkaat. Loolu mooy li baax ci wér-gu-yaram. Waaye lekk gu bari daal mu mel ni baaxut ci wér-gu-yaram. Loolu mbokk yi lu mat a wattandiku la. Ku ko man itam boo dogee ngay doxantu tuuti. Waaw, boo doxee dox doonte 30 minutes ba ñaq jël siwaat, loolu lu am solo la. Waaye koor gi xam nga liy jëfandikoo suukar day bare ak xorom, lekk xorom ak di lekk suukar, di toog fu sedd nag, loolu bu mel ni wenn yaram bëggu ko, wala wenn yaram du ko nangul boroom. Kon kuy lekk suukar mbaa ngay lekk xorom di naan suukar, del dox ba ñaq, wala ngay def loo xam daal dana yëngal saw yaram. Looy def lu mën a yëngal yaram yi, moo xam waaxu la, moo xam yëkkati lu diis la, moo xam dox ba ñaq, moo xam lu mën a doon, moo xam lu mën a doon rek, waaye daal leel yëngal yaram bi baax na ci. Waaye nag moo mel ni koor gi di jëfandikoo suukar su bare ba pare di toog, loolu bu yàggee rek mën na laa indil feebaru suukar muy jabet. Kon ñu moytu ko bu baax a baax mbokk yi. Kon xam naa ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.